Mu ne nag xeeti jaamu Yàlla yi dañoo bari, te gu ci nekk am na bànneexu boppam boo xam ne moom la Yàllay fayee ka ko daan def bu demee foofee ca àjjana. Nga xam ne ni nit ñi wuutee fii ci am bànneexu àdduna, noonu la ñuy wuutee foofu itam ci am bànneexu àjjana. Li nga xam ne rek moom la xeeti bànneexi àdduna yi dàqaatee, noonu la xeeti bànneexi àjjana itam dàqaatee. Xeeti jaamu Yàlla yi ni ñu wuutee, noonu la ñu wuutee la ci Yàlla fayee bu ëllëgee ci xéewal ak bànneex. Ka nga xam ne itam moo gënoon a sellal ak rafetal jaamu Yàlla ga, lañ ko cay defal ci xéewal ak bànneex mooy ëpp lañ cay defal ka nga xam ne daana def jaamu Yàlla gu mel noonu waaye àggutoon nag ci sellal googa ak matale googa. Mu ne sax li Yàlla ne jaamul sa boroom ba dee dikk, nga xam ne al yaqiinu dee lay firi ci saahir. Mu ne am nañu ko taawil ci ne daa bëgg a wax jaamul Yàlla ba mujj jaamu gi neex ci yow, ni nga xam ne moom la bànneexi aada yi ni ki lekk ak naan neexee ci yow, nga xam ne say cër day mujj tàmm jaamu Yàlla gi, jaamu Yàlla gi neex ko lool, mu làggi ca, ni nga xam ne rek su maree noonu la naan nga gën a neex di neexee ci moom, mbaa bu xiifee noonu la ñam wa gën a neex di neexee ci moom. Am na ñu firee noonu yaqin ci kaw taawil. Taawil mooy baat bi nga bàyyi prime nga xam ne mooy prime saahir sa, maanaam prime ca fés, nga bàyyi ko indi beneen prime boo xam ne mu làqu la fésu ca, ñu bari xamuñu ko ca. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aj yey la ñeel Yàlla. Ay li mu ci namm jamihul mahamidi, mboolem xeeti cantaange yi wala mboolem xeeti cant yi rek, al mustahsanaati yadi ñu rafetlu, yadi yu ñu rafetlu, lillahi ñeel na Yàlla. Wax ya ñoom cant yooyu xalaa arbaxati maratiba nekk nañ ci yenti daraja, maanaam nekk nañ ci yenti xeet rek. Astanaaw tagg wa alxaasu way aji jagoo bihi ci Yàlla. Moom sanaaun tagg la jaraa wow daw na min hindihi bàyyi ko fa moom taxalaa kawe na li zaatihi jëm ci jëmmam ja almuhazzamati jadi juñ màggal, ay li mu ci namm bi nafsihi ci boppam. Ka xawlihi ni ki waxam ja laysa ka mislihi déddi mel ne ki Yàlla shay'un dara. Wama ak la nga xam ne xamida sante na bihi ci moom xabdu ab jaam saaxibaxoo moroomum jaamam. Wa zalika te loolee aydan ba tey raajixun aji dellu la ilayhi jëm ci Yàlla taxalaa kawe na, li annahu ngir naka moom huwa moom almunimu mooy aji xéewale ja allasi ja nga xam ne bi ni amatihi ci xéewalam intafaxa la jariñoo alxaamidu aji sant ja. Wama ak la nga xam ne xamida sante ne moom Yàlla bi ci moom xabda xoo jaamam ba taxalaa kawe na. Wa zalika loolee li ko waral mooy li annahu ngir naka moom huwa moom alfaa'ilu mooy aji jëf ja xaqiiqatan ci dëgg-dëgg, naxu neex ma amul moroom alxabdu jaam ba. Wama ak la nga xam ne xamidahoo sant ne ko ko xabduhoo ab jaamam bihi ca moom bi jalaa ili niami ci way màggi xéewal yi. Wa zalika te loolu zahirun aji feeñ la. Sëñ bi doon na firi fatiha tàmbalee ci alhamdulillah, ndax bismillahi rahmaani rahim moom wax jañ sukkandikoo ci yoonu al imaamu Malik mooy bokkul ci fatiha ji, Niñ ko bindee ci njëlbeeni saar yi ci des rek noonu la mel tam ci njëlbeenu Fatiha. Kon mu tàmbalee ci alhamdulillah. Alhamdulillah nee na mooy mboolem xeeti cant yi nga xam ne yent lañu yépp rek loo ci topp mu dellu ci Yàlla. Cant gu jëkk gi mooy ki nga xam ne Yàlla ci boppam moo ko sant boppam, moo seet ba xam ne eew naa sant te moom rek moo mën a cant boppam na mu yelle, mu sante na boppam. Niki alhamdulillahi ji nga xam ne moom la tàmbalee te yeneen saar itam tàmbalee cant googu, niki alhamdulillahi lasi xalaqa samawati wal arda saaru lan xam tàmbalee, ak cant ga nga xam ne moom la sant boppam te saaru Kahfi tàmbalee ko, ak cant gam cant boppam te saaru Saba tàmbalee ko, ak cant ga nga xam ne moom la saaru Fatir tàmbalee ba tey, ak ba mu taggee boppam ne man Yàlla duma moroomum kenn, kenn melul ni man, duma moroomum kenn. Loolu lépp cant la gu bàyyi ko ci moom jëm ci boppam, muy genn. Ñaareel ba mooy ab jaam sant moroomum jaamam. Ab jaam bu santee moroomum jaamam, lam koy sante ci dëgg-dëgg Yàllaa ko def, moom ki ñuy sant defu ko. Kon nag ba toppee cant googu mu dellu rekk ci Yàlla. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy Yàlla ci boppam wëlbatiku tagg ab jaamam sant ko, niki Ayyub bu ko Yàlla taggee ca muñam ga ne ni amal Abdu innahu awwaab. Loolu ca dëgg-dëgg Yàlla moo sant ab jaamam, waaye Yàlla moom cant ga, ndax Yàlla tawfiixale jaam ba jox ko man-man ba mu def la ko Yàlla tagge di ko ca sant. Muy ñett. Bi ci mujj nag mooy ab jaam yëg ne Yàlla defal na ko lu rëy lii, mu wëlbatiku sant Yàlla. Loolu moom nee na lu fës la, kenn ku ne boo seetloo xéewal gu am yëg ne Yàllaa la ko defal nga wëlbatiku sant ko, loola moom lu fës la, ku ne xam na ne cant googu Yàllaa ko moom. Wallahu, baatub allahu nag xalamun xalam la liddaati ñeel jëmm ja, al mustaxiqati yi aji yeyoo lil xubudiyati ñeel ak njaam, maanaam ñeel ñu topp ko topp jaamu. Wa sababu kawnihi sababu nekkam nga mustaxiqan di aji yeyoo laxaa ñeel jaamu ga, kawnuhu mooy nekkam nga rabban di buur. Wa rabbu te ar rabbu al maliku mooy aji moom ja, wal mamluuku te kañu moom xaqun àq la alayhi war ko ittibaaxu malikihi topp aji moomam ja. Wa huwa moom al mustaghni mooy aji doyloo bi nafsihi ci boppam xan xëyrihi walis kudul moom, wal muftaqiru tey aji aajowoo xëyruhu kudul moom ilayhi jëm ci moom. Jamaxa boole na baynal uluhiyati diggante al uluhiyati nekk di Yàlla, war rububiyati aku nguur, maanaam doon ka amal sàkk mépp mbindeef te di ko toppatoo. Wal aalamuuna al aalamuuna jamhu aalamin jamhu aalam la. Wal aalamu aalam ismu jamhin lisimi jamhu la. Wax wute moom maa xadaahu mooy lépp lu bokkut ak Yàlla taxalaa kawe na. War Rahmaan baatub ar Rahmaan huwa moom ëllësi mooy ka nga xam ne laa yantafihu du jariñu fi duniyaa ci àdduna ahadun kenn illaa bi nafhihi ndara ci ak jariñam, wala yusibu te du jot dararun lor ahadan kenn illaa bi xadlihi ndara ci maandoom ga.
Wa rahimu huwa allasi laa yanju du mucc ahadun kenn fil axirati ci alaxira minal xadaabi ci mbugal illa bi injaa'ihi ndara ci ak musalam minhu ca moom mbugal ga. Wala yaqaxu te du tàbbi ahadun kenn fii ci moom illa bi xadlihi ndara ca maandoom ga. Ne boo ne alhamdulillah, baatub Allah ci boppam mooy wane jëm Yàlla ju tedd ji. Allah mooy jëmm ju sell ja yeyoo jaamu, ndax mooy jëmm ji nga xam ne moom ci boppam dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul jëm ci kenn mbaa lenn, te nag lenn lu ne mbaa kenn ku ne aajowoo nga jëm si ci moom, dara mënta dem rekk wan ko gannaaw. Ar rabbu nag mooy ki nga xam ne moo sàkk mbindeef ba noppi di ko saytu, di ko toppatoo, di ko doxal. Kon Yàlla daa boole al uluhiyatu ak ar rububiyatu. Mooy ki nga xam ne moo yeyoo moom rekk ñu jaamu ko, ndax moo sàkk lépp, moom lépp, te nag ku la moom ku ne war nga koo topp. Mu yeyoo nag ñu jaamu ko ndax li mu di jëmm ju sell joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul jëm ci kenn mbaa lenn, te kenn ku ne ak lenn lu ne rek aajowoo jëm si ci moom. Kon loolu mooy alhamdulillahi ak baatub rabbi ji ànd ak alxaalamiin. Alxaalamiin jooju ca cosaan xaala mun la woon di firi rek mbindeef, nga xam ne xaalam moom lépp lu bokk te Yàlla rek dugg na ci. Biñ ko defee alxaalamoon nag te daa ca jublu li xelu rek muy nit ak jinne ak malaaka, dañu ne bu dee fi mu taxaw foofu ci Alxuraan moom lépp rek lu bokkut ak Yàlla dana ko ëmbaale ni nga xam ne moom la xaalam meloon ba ñu ko jam xoogut. Kon Yàlla mooy buurub mboolem mbindeef yi, li am xel ak li amul xel, la ca fés ak la ca làqu, lépp rek Yàllaa ko sàkk, moom ko, di ko doxal, amu ca bokkaale. Loolu mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman rahim ja ca topp nag la ne arrahman mooy ki nga xam ne képp ku jariñu fii ci àdduna moo la jariñ, ku fi mucc itam moo la musal. Koo ci xam ne nag loru nga, moo maandu ci yow bañ laa dimbale ba nga loru. Yàlla day am ñu mu jëflanteel ci mbaaxam ak ngëneelam, ñu daldi mucc te jariñu, am ñu mu jëflanteel ci ak maandoom, ñooña daldi loru alku. Loolu lépp nag ci coobaram rek lay jëfe, moo tax ñu koy ñaan muy jëflanteeg nun ci yërmandeem ak ngëneelam te bañ a jëflanteeg nun ci ak maandu teem. Arrahim nee na mooy ki nga xam ne foofee ci àllaaxira ku fa mucc ci mbugal moo la musal ca mbugal ma, ku ci daanu ci mbugal it ak maandoo ma tax nga daanu ca mbugal ga. Malik yawmi diin moo ci topp, buurub bis penc. Am na ñuy jàng maliki yawmi diini, aji moom bisub pay ba muy bis penc. Wa yawmu diin, yawmu diin yawmul jasaay mooy bisub pay ba. Waxoo moom Yàlla maalikuhu mooy aji moomam. Yu xaamilu dana jëflanteeg alxibaada jaam ña fii ci moom bil adli ci maandu wa rahmati ak yërmande. Fa man yaa amal ku jëf mithqaala zarratin lu toll ni aw sangaleeñ xayran ci aw yiw yaraxoo mu gis ko. Wa man yaa amal ku jëf mithqaala zarratin lu toll ni aw sangaleeñ charan ci ay yaraxoo mu gis ko. Wala maakaana ba nekkee zalikal yawmu boobee bis laa yen faxu du jariñ fii ci moom ilal xibaadatu ndare jaamu Yàlla bil xamali ca jëf ja Assaalih ji aji yiw lillaahi ngir Yàlla wahdahu moom rek, bila kufrin ci lu ak weddi, wala shirkin du caagiyoon ak bokkaale. Talaba sàkku na minhu ci moom xuloosal xubudiyati selluk jaamu ga, wa allamahu te mu xamal ko iyaaka yow rek naabudu la nuy jaamu, waxdaka yow rek kat laamaxa xayrika du caageenu ànd ak kul yow minal muddaina ci way woote ña lil uluhiyati ñeel ak nguur kan nafsi ni ki bakkan wa dunya ak àdduna wa seytaane ak seytaane wal hawa ak bànneex. Wala maakaanat ba nekkee it haadihi lxibaadatu gile jaamu alxaalisatu ga aji sell la ñeel Yàlla taxalaa kawe na bi haadihil kayfiyati ci wile melo laa tum kinu du jàppandi li ahadin ñeel kenn illaa liman dara ñeel ka nga xam ne ahaanahu dimbali na ko alayha ci moom taxalaa kawe na moom Yàlla. Xaala wax na moom Yàlla ne wa iyaaka te yow rekk kat nastaayinu la ni sàkkoo dimbandikoo. Bu agsee ci maliki yow mi diin, yow mu diin nee na mooy bisu pay ba. Yàlla nag moo moom bis yépp, waaye bis boobee moom da cay gën a fés, ndax fii ci àdduna moom rek moo fi buur, waaye am na ci saahir ñu bàyyi ñu mel ne dañuy soppandiku nguur fii ci àdduna. Ca bis booba nag moom benn moom rek mooy soppandiku, moo tax foofa la nguuram di gën a fese. Mu ne nag foofee ci àllaaxira la Yàlla jëflanteeg jaamam ñi, ñenn ñi mu baaxee leen ngëneel ak yërmande, ñenn ña mu jëflanteeg ñoom cig maandu rek ñu daldi alko. Di tax ñu ne yow mu diini bisub fay la, mooy lu waay defoon lum tuuti tuuti ba toll ni aw sangleeñ, bu dee aw yiw daañu ko seet fay ko ko, bu dee safaan ba it daañu ko seet fay ko ko. Ndegam nag bis boobu di bis penc, jëf ju sell ngir Yàlla kese moo fay am njariñ. Moo tax Yàlla xamal jaam bi ne ko iyyaaka na'budu, neel yow Yàlla yow képp la ñuy jaamu, dunu jaamu keneen, duñ la boole keneen di jaamu. Niki ñeenti ñi nga xam ne dañuy nooni nit te ku ci ne bëgg a soppiku Yàlla ju ñuy jaamu, te mooy bakkan ak bànneex ak seytaan ak àdduna, nun dey dunu ci jaamu kenn ci ñoom, yow rek la ñuy jaamu, bañ laa boole keneen mbaa leneen. Loolu la Yàlla xamal jullit bi, bëgg mu xam ko te defe noonu. Mu ne it bi nga xamee ne jaamu Yàlla gu selle noonu kat ni doomi aadama ñàkk pexe ak kàttan mënu ko lu may Yàllaa ko ci dimbale, moo tax Yàlla xamal jaam bi ne ko neel wa iyyaaka nastaayinu, Yàlla ci yow rek la ñuy sàkku nga dimbale nu. Wa ma mabna haadihi alxaalati, lan mooy tëggukaayu mi la mbir allati mi nga xam ne yam bax yi dana yell an yu'tanaa bu dee fi sonne, bu dee fi yittewoo bihaa ci moom, wa yutlaba te dee fi sàkku xalehaa ci moom alxawnu ndimbal la alaa yëgal, waxiya moom alxidaayatu mooy gindiku ga. Wala maakaana ba nekkee haasa lii maxallal ijaabati di bérébub wuyu ñaan, li ko woni ngir nekkam nga izhaaran di ak feeñal lil faqri ñeel ñàkk wa darari ak lor. Waqad xaala te waxal na moom Yàlla ne am man wala ka nga xam ne yu jiibu dana wuyu al mudtarra kañu loruloo isa daxaahu ndeem woona ko, ak ba mu ne inna mas sadaqaatu naka asaka ya muy sarax ya war lil fuqaraa yi ñeel na way ñàkk ña. As sadaqaat foofa moom ay asaka la ci jublu ca fa mu nekk.
Waaye daa bëgg wax rek ne saraxe muy su war ak su warut suñu coobarewu yépp rek, ñu néew doole bokk nañ ci ñi ko gën a yelloo. Sa ala ñaan na moom jaam bi daldi ne ihdinaa yàlla na nga nu gindi as-siraata yoon wa al mustaqima way aji jub. Wa mas siraatu lan mooy yoon wa al mustaqimu way aji jub? Siraatal lazina mooy yoonu gaaya nga xam ne an'amta xéewle nga alayhim ci ñoom, bi kawnihim ci seenu nekk tazawwadoo di yóbbuloo bi haadihi ni'ami ci yile xéewal al mubaaxaati ya di daganal lahum ñeel leen ilal waajibi jëm ci aji war wal man doobi ak lañu sopp xataa wasaloo ba ñu àgg ilal jannati jëm àjjana allati ja nga xam ne waxida diggeef na ko al muttaqoona way ragal ña Yàlla. Xayril maxduubi ñu dul ñañu mere alayhim ci ñoom wala daalliina du caageenu it way sànku ña bi kawnihim seenu nekk tazawwadoo di yóbbuloo bihaa ci xéewal yooyu ilal xaraami jëm ci aji araam wal makruuhi ak lu ñu sib. Walam yaarifoo te xamuñu ne annaha naka xéewal yooyu fadlun ngëneel la minallaahi lu tukkee ci Yàlla wa rahmatun ak yërmande, bal li fi nekk jaxiloo réere nañu bi xaqiqati ma ci dëgg-dëgg la nga xam ne hum ñoom alayhi nekk nañ ca. Wa dalloo te ñu réer wa maakaanoo te nekkuñu muhtadiina di way gindiku. Dañuy firee ne almaxduubu alayhim ñañu mere moo di alyahuudu li annahum arafu alxaq wa jahaduuhu. Yahuud yi nga xam ne dañoo xam dëgg ba noppi nanguwuñ caa aw, ñooñu mooy ña Yàlla mere. Wala daalliina jooju nag muy du caageenu way réer ña way sànku ña, dañu wax ne mooy an nasaara nasaraan yi, ndax ñoom bëgg nañ lu baax nangoo sonn waaye dañoo sànku ñàkk aw ca yoon wa. Mu ne nag ndegam gindiku moom mooy cosaanal wépp yiw, boo xasee gindiku rek tegu nga ca yoon wa te dara jombatu la, lépp la Yàlla tawfiixal rek mën nga ca àgg. Moo tax nag ndegam foofu jaam bi taxaw day waxtu nangu ñaan, ndax Yàlla moo ne ku loru boo ma wooyee ma wuyu la, te sarax moom ku loru bu yalwaanee ñu war koo sarax. Moo tax Yàlla daldi yankiwal jaam bi foofu ne ko ñaanal nag ma gindi la teg la ci yoon wa nga xam ne moo jub xocc balay àggale ci sama ngërëm. Yoon woowu nag mooy yoonu ña nga xam ne man Yàlla maa leen baaxee, moo xam nag day ña kawe kawe di yonante di wàcc ba ci suuf ci gaayu baax yi. Te ñaan nag ma musal la ci yoonu ñañu mere, te mooy ña nga xam dañoo xam dëgg ba noppi nanguwuñ caa aw. Ñaan it ma musal la ci yoonu ñëréer sànku nga xam ne daañu góorgóorlu waaye dañoo jàdd yoon wa. Sëñ bi ne lii la Yàlla yanki wala jaam bi mu wax ko, mu tàmbalee ihdina siraatal mustaqim ba fatiha jeex. Siraatal lazina an'amta alayhim. Biñ ko dee firi dañuy wax ne mooy minan nabiina wa siddiqiina wa shuhadaayi wa saalihiin. Sëñ bi ne ndaxam ñooñoo sax, waaye da ngay wax ne képp koo xam ne la ko Yàlla xéewale mooy lu dagan, taxaw na ca nam ca war a taxawee ci jeexal ko ci def waajib ak mën dóor, mooy sax rek ci la Yàlla bëgg, lépp lu ko Yàlla xéewale rek mu jëmale ko ci lu koy may ngërëmul Yàlla.
Ku mel noonu rek dal nay dugg ci siraatal lazina an'amta alayhim, dal nay bokk ca ñooña. Mu ne it ñañu mere ndax xam dëgg bañ koo topp ak ñu réer nangu nañoo sonn waaye awuñ ca yoon wa, ne da nga ciy boole ci gàttal képp koo xam ne rek la ko Yàlla xéewale ci lu lew santiwu ko Yàlla, sàkku ci ngërëmam, xanaa rek sax ci yàq ko ci lu Yàlla araamal ak lu Yàlla sib. Képp kuy doxe wow doxin rek dal nay bokk ci ñañu mere, dal nay bokk ci ña sànku. Kon li tàmbalee ihdina siratal mustaqim ba fatiha ji jeex ak ñaan la, mooy sunu boroom Yàlla na nga nu teg ci yoon wu jub wa xocc way taxa agsi ci yow te ànd ak ngërëm. Sëñ bi ne mooy yoonu gaa ya nga xam ne la leen Yàlla xéewale te mooy lu dagan, dañoo taxaw temm ci sant ci Yàlla lépp lu ñu am rek ci xéewal, rafetale ko, def waajib ak man dóob sax ca noona ba seeni tànk taxaw ci àjjana. Musul nag ci yoonu gaaya nga xam ne boo leen xéewalee sa xéewal ñu wëlbatiku maye ko Yàlla, di ca def lu araam, di ca def lu ñu sib, duñu xam ne ngëneel la yërmande loo leen defal ñu war caa sant wut ca ngërëm, xanaa rek di ca moye ko fo. Musal nu ci yoonu ñamel noonu. Foofu la sëriñ bi firee alfatiha. Ki koy jàng na bu fi agsee mu seetlu bu baax a baax ni fi baat yi nekkee wuute naag ni nu jànge, waaye bu seetloo dana xam ne mëneesta ñàkk jànge noonu nga xam ne moom la nu jànge. Li ci topp nag bismillahi rahmani rahim. Subhaanal abadiyil abad, subhaanal waaxidil ahad, subhaanal fardi samad, subhaana rafi'i samaa'i bi xayri amad, subhaana man basatal arda ala almaai fa jamad, subhaana man xalaqal xalqa fa ahsaahum adada, subhaana man qasama al arzaaqa wa lam yansa ahada, subhaana allazi lam yattaxid saaxibatan wala walada, subhaana allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Maa ngi tudd selluk buur bi nga xam ne amul fenn fu muy yem, di kenn koo xam ne amul ñaareel, te ku am aajo ci moom ngay ñëw mu fajal la ko. Moo yëkkati asamaan si te gisuñu kenn yu ko taawu, kenn ya taawu asamaan ba asamaan si daanuwut. Moo tàllal suuf si ci kaw ndox mi mu ne dégg. Moo bind lépp luy mbindeef te xam na lim ba tollu, li mbindeef yi bari bari ak li ñuy wuute wuute, moom mi leen sàkk xam na nañu toll, ku ne xam na fa nga nekk ak fa nga toll. Ku ne itam mu sedd la wërsëg woo xam ne lu yàgg-yàgg cër ya ëppaate, waaye ku ne dana jot ab cëram. Muy buur bu sell boo xam ne jurul kenn, kenn juru ko, amul soxna, amutub nawle, ku bokkut ak moom ak lu bokkut ak moom rek moo la sàkk nga di jaamam di ak moomeelam. Baat yi ci topp nag tàmbalee fardun jabbaarun shakurun wéy, ay baat la yoo xam ne.